Merci beaucoup. Ndeysaan, mu ngi noonu. Téléphone bi daa vidoon, xaw ma branché ko balaa muy fay. Waaye ba léegi grand combat bi, ñaari mbër yaa ngi noonu ba léegi. Yaxi Bambilor mi ngi wër géew bi, yor portable bu weex ba léegi. Waaye ci présentation bi leen toll noonu ba léegi. Yaxi Bambilor, yow la ñuy xaar. Daa mel ni pare na. Yaxi Bambilor mi ngi noonu ba léegi, mi ngi wër géew bi. Adja Laay Biri Sili mi ngi noonu moom tamit, yëkkati na loxo. Doomu Kër Mbay Fall la, waaye nee naa la kële doomu Bambilor la, gorom 1, gorom 2. Ndeysaan, jàpp te ni Biram Ndaw ba dem ba Bayaax. Ndeysaan, seen mbër maa ngi noonu moom. Yaxi ba léegi pareegul, Yaxi ba léegi pareegul, Yaxi ba léegi pareegul, moom la ñuy xaar. Te nag lamb ji guddee na, daa guddee jeex. Ndeysaan, mi ngi noonu moom Yaxi Bambilor yi defal li nga xam ne mooy ngemb la, waaye perkaal bam yor mi ngi noonu di ko lem. Fa la ko takk jëmee, fa la ko takkee jëm na koy. Ndeysaan, ma nga noonu di ko takk. Ay waay, Yaxi Bambilor, Yaxi Bambilor, préparation bi yàgg na. Yaxi Bambilor, préparation bi yàgg na. Mi ngi noonu, grand combat, grand combat la ñuy waaj noonu. Grand combat, grand combat, ñu ngi noonu, ñu leen xool ba xam ne ñoom nii nañu. Te nee naa la Diouf Production moo ñu fi woo. Diouf nag, yaakaar naa su ma juumul bi mooy troisième journée am moom Mor Diouf. Yaakaar naa bi troisième journée am ci ren jii, trois journée bi fii mujj, yaakaar naa ne moo nekkoon ki nga xam ne moom mooy Obali ak Jordan. Waaye le 4 février la njëkkoon a ñëw diggante ki nga xam ne moom mooy premier combat am ki moo ko tëggoon. Waaye mbëru yéen ba nu mu tuddee nii, mbër moom dëkk yéen nu mu tuddee nii? Waaw, Aboy, waaw, Aboy ak Paul bu Daaru ñoo tijji woon saison am, le 4 février la woon. Mi ngi noonu, grand combat, grand combat ci biir géew bi, grand combat, grand combat ci biir géew bi. Arbitre baa ngi noonu di leen wax règlement yi, li mu nangu ak li mu bañ. Amul dóor ci loos, amul dóor ci, amul matt, amul gaje, loolu yëpp bokkul ci làmb. Laaj na ñaari mbër yi ba xam pare nañu. Laay Biri Sili toj na nen ba, sànni waa na deuxième nen mu toj. Yaxi Bambilor daw na nen ba. Ndeysaan, nee na du taxaw foofu wala. Laay Biri Sili nee na day boot cumbukaayam, Yaxi Bambilor dem day boot cumbukaayam.
Combat, grand combat ngi noonu, 18 heures 53 minutes ci la arbitre sifflé li nga xam ne mooy grand combat bi. Ndeysaan, Laye Bruce Lee moo ñëwoon ginnaaw Yaxi Bambilor, da ngay wër-wërloo ñoom ñaar. Laye Bruce Lee la ak Yaxi Bambilor, grand combat ba nekk noonu. Nee naa la télé dimanche 16 août 2026 fii ci arène nationale, Duna Jibi production. Attention, Yaxi Bambilor daa bëgg a dem wala Laye Bruce Lee taxaw na di ko déglu. Laye Bruce Lee ak Yaxi Bambilor, attention, Yaxi cokkaas daw na jël ko, jàppante nañu ñoom ñaar, door xeex. Laa ilaaha illallah, Yaxi Bambilor daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Laye Bruce Lee daan na Yaxi Bambilor, Laye Bruce Lee daan na Yaxi Bambilor. Daaw na sooga mu sulu ko, daan na ko jël bu rëy, jël bu amul benn werante, Laye Bruce Lee.
Mais est-ce que arbitre warul woon vérifier ba pare?
Non, est-ce que jël am na? Xoolal, xoolal ma action baa ngi noonu.
Am na.
Jël am na, mbagg mi lépp sabu na, jël am na. Nee naa la VAR baa ngi nii, jël bi leer na naññi, amul werante, amul werante. Mais Laye Bruce Lee ndaanaan la. Combat baa ngi noonu, vite fait bien fait la, vite fait bien fait la. Da koo juliloo, da koo juliloo. Xam naa timis su koy juliloo ndax takkusaan wala takkusaan la koy fayloo bor bi. Mi ngi doon grand combat bi jeex na. Laye Bruce Lee daan na ki nga xam ne mooy Laye Bruce Lee daan na ki nga xam ne moom mooy Yaxi Bambilor. Yaxi Bambilor noonu ndeysaan daa jommi, Yaxi Bambilor daa jommi parce que tamit combat bi da koo yàkkamte, joxul seen adversaire bi. Waaw, parce que Laye Bruce Lee ndaanaan la, ndaanaan la. Waaw, combat da nga koy liir, jël sa temps. Laa ilaaha illallah, loolu naa la, loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy grand combat bi. Xaaral ma wan leen ko fii bala maa dagg direct bi. Combat baa ngi noonu, combat baa ngi noonu. Waaw, merci beaucoup. Ay jël bi Kotu Laye, félicitation Laye ngi noonu, combat baa ngi noonu, gis ngeen noonu la demee. Daa daw songu ji jël tànk ba mu suruxal ko, kanam ba samp na, mbagg ma samp na, mi ngi noonu. Kon gars yi, loolu la leen indiloon fi nga xam ne mooy tey fii ci arène nationale. Tey nekk avant dernier dimanche, tey moo nekk avant dernier dimanche. Dimanche prochain la saison bi tëj, diggante ki nga xam ne mooy Tibo ak ki nga xam ne mooy Mama Lamine 2. Nee naa ci kanam tuuti leen war a signature fii ci xam ne mooy arène nationale. Kon gars yi, ñu ngi leen di tàggu fii, di tagg fii direct bi, di leen jox rendez-vous rek ba suba incha Allah.